Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minan Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci élection yi di ñëw, te nu ciy tànn ay député, ay ndawi réew. Gox bu nekk di tànn say ñoñ. Ma bëgg a jëmale kàddu yoo xam mi ngi jëm fii ci Touba, ci taxaw seetlu bi nga xam ne ak politiciens yi fi nar a nekk demal nu ensemble. Ñooñu danañu yëg bu baax a baax, bàyyi xel ne Touba mooy deuxième capitale ci réew mi. Yàlla dogal tamit mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk la boo xamante ni spécial la. Ku fi dëkk war ngaa xool bu baax a baax sa bopp, war ngaa xool it ni nga fiy dëkkee, rawatina bu fekkee ne lu jëm ci àdduna la ñu koy tànn. Touba war naa am tànniinu boppam woo xamante ni, su ma waxee war naa am tànniinu boppam, nanu xool ne élection yii du diggante ay Macky Sall ak ay Ablaye Wade ak ay Sonko ak yooyu. Dëgg la, ñoom am nañ ci tuuti responsabilité, waaye nag ñi nu fiy tànn suñuy dëkkandoo lan doon, suñuy mbokk. Ma gis ne saa bu élection yi jubee, ay kàddu yu ñaaw day jóge ci parti bi jëm fee. Ñenn ñi wane ne député Macky Sall la ñuy jàppal, ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy jël ay kàddu di ko jëmale ci kaabe ñële tamit jël ay kàddu di ko jëmale. Te ma seetlu ne bu dee jëmmi Sénégal sax, ñun ñëpp ay mbokk lan, rawatina ñoo xamante ni yéen a bokk nekk, ñenn ñi di say mbokk, ay mbokki deret ak mbokk yoo xam mbokki dëkkandoo la. Politique nag dañ ko yàq-yàqin woo xamante ni saa boo ci duggee da ngay wax ne lu mu doon doon kilifa ak diine ñu koy sédd ab cër, day wax ne bu duggee ci politique man amatuma kii, politique la, dañuy doxal yëfi politique. Waa dëgg la, dañuy doxal yëfi politique, waaye politique warut doonut lu bon loo xamante ni ku ci dugg rek dan laa war a kalaase ñu bon ñi, di la wax wax ju bon, di la xoole bët bu bon. Déedéet, bu fekkee ñoom defar réew mi ak taxawu askan wi moo leen ñor, jàpp naa ne politique warut am gisin woowu di xoole benn bët, mel ni nit koo xamante ni mel na xel la yor. Ñenn ñi àgg ci sax dañuy wax ne politique àdduna la yem, man ku ma ciy àndal, ku ma mën a defal nangam, mën naa laa waxal nangam, mën naa laa jàppale. Am na ñoo xam ne seen ak jàppale gépp mooy xas nit ak wax ci nit lu ñaaw, mën a àgg sax ba di ko tam, wala mën a àgg ba di ko tudde ay ngóor jigéen, wala di ko wax baat yoo xamante ni kenn du xam yan baat la, te dara te yi ngay wax du dara. Bu ngeen seetloo fii ci at yi ñu génn, am na fi ñoo xamante ni ñu bokk ci njaboot sa sëñ bi sax la ñuy wax, ñoo xamante ni ay saagante ndey ak ñii di saaga fee, ñii di saaga. Loolu lu ñaaw la loo xamante ni kenn du ko rafetlu, kenn du ko rafetlu, te dara waralu ko lu dul ay intérêt politique. Intérêt politique dong moo ko waral. Yooyu nag nanu xam ne dëkk bi ku fiy dikk, dëkk bi dafa am worma ju mu yor. Kuy def sa campagne mën nga koo def ci defin woo xamante ni defu silwiise la, dem ci fekk ay nit ñoo leer na ay nit lan, ay taalibe lan, nga dikk toog waxtaan ak ñoom waxtaan wu sérieux. Man kat su ma gañee lii laa bëgg, lii laa leen bëgg a defal, lii laa moo tax may def lii, mooy nangam. Waaye du caagee nag xas sa moroom, wala yëjjingal sa moroom, wala béccingal sa ngaram, wala yàq sa moroom ci dara. Loolu politique jëru ko, dara jëru ko. Bu ngeen seetloo ne ñaari liste ñooy am fii ci kii, ñaara fi am, muy liste Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Buñ la nee Benno Bokk Yaakaar, kan moo ko jiite? Ñu ne liste boobu ci am sëñ Fàllu Mbàkke moom sa Alaaj Baara moo ko jiite. Ñu ne liste bële nga xam ne moo di liste Yewwi Askan Wi, kan moo ko jiite? Ñu ne sëriñ Seex Abdu Mbàkke Baara Doli. Xanaa ñi ñaar am na lu nu bokk. Ñooñu nag boo faree fële Ak nga far fii, daanaka dañuy wax ne pertement Touba amu ci, lépp intérêt Touba la. Te boo ko toppee topp ko beneen ba ca desaat, Yeewi daanaka da nga ne lim am ci ay nit ñoo xamante ni bu dee Yeewi, Cheikh Baara moomu, soxna Assu Mbàkke, sëñ Abdou Mbàkke Ndaw, sëñ Cheikh Coro, ñooñu ñëpp daanaka ay sëti sëñ bi lan. Nga dikkaat fii, sëñ Falloo fa nekk, soxna Cheikh Baara Guèye ak ñeneen ak ñeneen, soxna Dabaak Daba xawma mag la ak Mariama ak ñooñu fa nekk. Ñooñu ñëpp di doon ay nit ñoo xamante ni niti dëkk bi lan doon, ay mbokk, doon ay kii yoo xam ne ku ci nekk seetal ki gën a dal sa xel ne boo àndeek moom bu gañee mooy ëpp avantage ci Touba, nga ànd ak kooka. Waaye bu mu tax nga ŋàññi kee benn baat, bu mu tax nga ŋàññi kii. Li war a doon sa campagne, war ngeen a xool ku ci ëpp compétence, nga xam ne moo ëpp njariñ, kooko ëppal njariñ waa Touba, kooko jàpp naa ne li xel gën a nangu mooy woteel ko. Waaye jël ke yàq ke wala kii wala saa bu lii dikkee, ñenn ñi dem wuti xaalis, seen campagne bépp mi ngi ci bu nu amee xaalis bu ñu leen jox, ñu jéem a jaxase askan wi ak diw sàngam, diw di nitu dara, di ko yàq ci réseaux sociaux yi, di ko waxal lu ñaaw loo xamante ni loolu taxul nga gañe. Lii tax nga gañe mooy nga def campagne bu sérieux. Bu fekkoon ne waxal nit lu ñaaw dong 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 mooy koy yàqal Sonko mii, daanaka mën nga ne bu fekkoon loolu da ngay wax ne lii moo ko indi fii sax, waxal lu ñaaw lii moo tax sax niwoom yëkkati. Ku Yàlla yàquwul, ku Yàlla ñaawalut, ku Yàlla wàccewul, ku ko jéem a wàcc ci kàddu da nga ci wàcce. Yow sa daraja dafay wàcc, moom darajaam yéeg ca. Te kàddu yi ni nu gënantee noonu la nit ñi di gënante. Yow mi wax kàddu yu suufe da ngay suufe, ki nga koy wax day gën a kawe, ki ngay wax kàddu yooyu yow de moom day gën a kawe, ndax jikkoom du loolu. Kon li war a doon campagne mooy saa bu campagne dikkee ñu naa waa Touba nanu fexe ba nit ñi ñu mobiliser nit ñi, bu bis ba jotee ñépp dem wote ji, delluwaat seeni kër. Loolu Sénégal ñépp a ko war a def, rawatina waa Touba. Am na fi élection yoo xamante ni daanaka kenn xamul lu mu doon, danoo war na wax sax élection yoo xamante ni sanctionné waa Touba, ndax daanaka béréb yoo dem yu ci bari wote wunu, ñii jéem a yàq wote bi, ñii jël carte yi dem di ko yóbbu. Loolu am na ci loo xam ne sama bët a ko tege. Waaw, benn bii nga xam ne moo fi mujjoon te doonoon fi député, ña ko defoon daanaka mën na noo wax ne ci waa kër Macky Sall am na ci ñoo xam ca lan bokk, xañ na tudd tur wi du ko jar, waaye ca lan bokk. Ñoo jël bureau yële ñu yóbbu fay carte yële, ñu dem carte jàmbur ya fa nekk ñu jël ko di ko yóbbu. Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul. Nit buy far sañ na mu far ak ku ko neex nag, ku mu jàpp ne moo gën ci réew mi, moo gën ci nangam, ñu kii ko. Waaye politique yi du caagee nag di wax, surtout rawatina ay diw sàngam, ay ngóor jigéen ak yow ngay campagne kaw sa campagne bépp nekk ci diw, bu ngeen ko fi defee ay nangam, ngóor jigéen la fi indi ak nangam, jàpp ne loolu mooy yàq. Yow wutal ay argument. Dëkk bi tamit boo fiy dem nga xool demin yoo xamante ni demin la woo xamante boo tase woon ak sëriñ bi doo soppeeku na ngay def. Ñi ngay demit nga wax leen li nga xam ne moom nga man. Député dafa am fu mu tàmbalee fu mu yem, bu mu jéem a gàddu lu mu mënut di ko yanu di diisal boppam, du diisal boppam. Te nit ki tamit muy wax loo xamante ni lu dëggu la, loo xamante ni bu ëllëgee bu yëf yi jeexee, bu tasee ka mu ko doon defal wala ka mu doon seet si du rus. Nit ñi buñ leen jàppee nag ay nit ñoo xamante ni dañoo amul benn fulla. Ñoom it bu nu yuqamtiku, ñi nga xam ne ñoo nar a wote yuqamtiku rek, diw sàngam man ka moom laay kiyal ndax moo ma jox nangam, moo ma jox café, moo ma jox lii, moo ma jox nangam. Dëgg la, loolu bu dul woon politique sax, ñii nekk ci kii bi jàpp naa ne yéene nañ ko. Ñii fi nekk ñu ne ñooy noonu ay liste, jàpp naa ne ku ci nekk yéene woon nga tey sax sa man-man ak sa am-am nga defal waa Touba leen soxla lépp. Loola la lu ndaw lii nga xam ne day paase suba di paase ginnaaw suba, bu mu tax ñu jaxase leen. Taxi tamit yow it nga àgg ci bone ab taalibe nga ne man ku dugg ci politique man bu boobaa dama lay jàppe comme nangam, dootuma la joxati benn cër. Lu tax politique daa bon ba doo ko jox benn cër? Yow kii dafa nekkoon fii di defal askan wi, tey mu dugg ci politique ne dafa bëgg a sensé lii fi nekk, xañ na baaxut, kooku kay dafa gën a baax. Yow kii nga gis mu dugg ci politique dafa gën a baax, ndax dafa gisoon ne lu dafa gis lu bon mu jóg di alerte dugg. Waaye yow nga ne comme dugg na ci politique dootuma ko jàppeeti lam doon, dootuma ko jàppeeti santam, dootuma ko jàppeeti gi, dama koy jàppe comme diw sàngam wala dama koy jàppe comme politique ku ci dugg loolu mooy sa garaat. Déwulaay nanu defaraat xel yi te sellalaat ko te xam ne lii dafay jàll.
Ki war a gañe dafay gañe, ki warta gañe dafay kii gañe nag na gañe ci argument yu baax. Nanu settantal nit ñi, ñu xam ne danoo ay nit lan, ay xel lan yor. Sa carte bii ngay bëgg a wootee, da nga koy ëllëg yomal xiyaam suñu borom da lay laaj kii ndax avantage sama taxoon nga koy wooteel, wala sa avantage, wala bëgg lum la defal a tax, wala intérêt waa Touba tax. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax, jar na bàyyi xel bu baax. Ngeen xam bu baax tamit ne ñi ngeen di wooteel seeni mbokk lan, yéen it ñi ngeen di dem seeni mbokki taalibe leen. Su ngeen leen waxee loo xam mënu leen ko, dañ leen fi xaaraat. Su ngeen leen waxee lu ngeen du defi tamit, danañ ko xam. Nit nag mënoo nit nga dem ci moom, moom mi nga demoon wax ko loo defut tey, suba nga dikk bëgg koo waxaat loo defut, loola jàpp naa ne du ko nangu. Kon te jàpp naa ne li ñuy wax na politiciens yi ñoom ñëpp ñoo yam, déedéet, yemunu. Am na ko wax ne am na ku baax, am na ku gën a baax, am na ku gën a gën a gën a baax. Kon nanu fexe ba bu kiy tànn mu tànn ka gën a gën a baax, mu tànn ko. Waaye yàqante yi der yeeg saagante yeeg, am ñoo xam bu waxtu wi jotee dañuy dem ku leen mën a jox xaalis, ñoom ñu yor seen xaalis nekk ci internet bi di saaga, di wax wax ju ñaaw, di yàq ko am sa mbokk la, ku dul sa mbokk moo la jox xaalis di la yàqloo sa mbokk. Bu ëllëgee moom mu dem ci mbokkam, yow nga yàq sa mbokk, nga mën koo wax loo xamante ci internet bi lay des ëllëg, say sët gis ko, say doom gis ko, say nangam, te la taxoon nga koy wax dëgg-dëgg mun la fëggee yee la guddi nga toog nga wéet ak sa lal di nga wax ne man kat xaalis a taxoon ak bëggoon koo yàqal moo tax. Bëggoon ko yàqal, bëggoo ko yàqal waa Tuubaa nga bëgg a yàq, ndax bu la leeree ne kii moo fi gën, warut loolu, xaalis wërta tax nga war koo yàq. Yii nag dañ koo seetlu ci seetlu yi tamit ne dëkk bi saa bu loolu dikkee dañuy am nit ñu bari dañuy am ay naqar, tëgg fecc. Am na ci place yoo xam ne daanaka moom mitin tëgg fecc kii leen fay dem, te ku ci nekk mën ngaa dem ña nga soxla nga dem fa ndànk toog waxtaan ak ñoom, daanaka benn bruit du am. Ay politique du tëgg, du tàccu, du takk ay kii, du loolu, déedéet. Lan la? Mooy xel moo koy tànn. Kii lim lay wax diglu ko bu baax, bu dikkee su la waxee nga delloo ko bu baax a baax a baax. Bu waxtu wa jotee la nga waxante woon ak moom te seet nga ne moo fi gën, nga fal ko. Waaye nag di wax wax ju ñaaw, kii di xas kii, kii di wax kii, kii di wax kee, loolu du système politique. Buñ ko defee tamit fexe ba dëkk bi ñu bañ fee indi benn coow, benn ay saaga, bañ fee indi ay tëgg, bañ fee indi fecc, bañ fee indi ay nàngam. Fexe ba li ñuy def ñu def ko ci defin wu sérieux, boo xamante ni wu sérieux la. Takk ay rajo wër ci mbedd yi, def ay ambiance yoo xamante foon jaar wane yooyu yëpp, daanaka da ngay wax ne am na ci loo xam ne xaw na mën a ñàkk. Mbooloo nga soxla, mbooloo mi joxal ak ñoom délai, dinaa leen seet si bis sàngam, ñu ñëw nga toog waxtaan ak ñoom. Bu bis pa ñu defal leen li nga wax wala nga defoon leen li ngeen wax. Loolu rek mooy kii bi. Dëkk bi dafa am ay wàccuwaay yu mu yor yoo xamante ni wàccuwaay yooyu kenn mënu koo gàkkal, kenn mënu koo gàkkal. Lii leen defoon tey taxaw seetlu daal, bëgg ñu wëndeelaat, ku nekk wëndeel sa bopp, xam ne dëkk bi nga nekk dëkku Serigne Touba la. Serigne Touba dafa am lu mu bëgg ak lu mu bañ, rawatina lu mu bëgg ci dëkkam ak lu mu bañ ci dëkkam. Kii ko fi nekkal noonu la mel. Politique nag lu àdduna laaj la, doonut lu bon, doonut lu araam. Ku ca nekk nekk nga ci loo xamante ni ndax jóg liggéeyalal saw askan mooy saydul xaw mi xaadimakum. Loolu nag képp koo xamante ni sa pas-pas te képp kuy def ñaar waxal darajaam mooy lan, darajay wax mooy yéene. Feeg yéene amut, yéene nag ñaar yéene moo am, yéene ju rafet ak yéene ju ñaaw. Na yéene ju rafet nekk ci yow rek, na nekk ci yow rek. Yàlla moom mooy sottal mbir yi. Ka war a gañe fi ñu toll suñu boroom xam na ko bu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.